Sonko moo waxoon fi bëgg démb.
Nee na amul woon pexe.
Waaw, amul woon pexe. Sonko moo waxoon fi bëgg démb ne fonds commun yi bi muy jàkkaarloo ki nga xamante mooy Karim Xrum Xax ne li ñuy tuddee xaw ma ay fonds spéciaux.
Daa xaraam.
Waaw, daa araam. Sonko moom moo mën a toogaat ba nga xamante ne weer bi ñu koy yëkkatee primature, weer bi ñu koy dàqee premier ministre, moom mu ne mi ngi jot ay Ay fonds commun.
1 milliard 700.
Sonko mu mën a toogoon nga xamante ne mooy bu yàgg.
1 milliard 700 sa 3 mois.
Waaw, ño Sonko bu mën a toogul yàgg ne li nga xamante ne aussi mooy don de soi pour la patrie, ci loolu la ñuy woowee.
Très bien.
Mu xëy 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 ne li nga xamante ne mooy caisse noire bi moom mi ngi koy encaissé, et peut-être que ñoom après ñoom ñu ne ñoom yenn DG yeeg li nga xamante ne mooy peut-être que ay Fadilou Keita, ay El Malick Ndiaye bi nekk assemblée, ñoom ñu xëy ne ñoom il assume li ñuy percevoir. Kii nga xamante ne aussi mooy ki nga wax sànq mooy Bassirou Diomaye Diakhar, le président, mi ngi créé li nga mooy parti Kiraay. Sénégalais wala toog di xool ñun réew mi fu mu jëm, fi mu jëm au sérieux, ñiy toog naan la ay kiiraay laa, kiir laay laa, kii non mais.
Alors très important, très important, parce que les investissements directs étrangers bu Sénégal dañoo gis ne dafa chuter drastiquement comparé ak sous le régime de Macky Sall. Ren jii ñu ngi ci 21 milliards. C'est loolu li ko waral du lenn lu peut-être jafe-jafe yi nga xamante ne moom lañ.
Comparé régime bu Macky Sall ak ñii moom daanaka daggu saagal rek.
Waaye mais li nga daan jot. Li nga daan jot, maanaam investissement li nga daan jot.
Jéem ko comparé nga daggu saaga rek wutali ca Macky Sall.
par exemple
Amul noo ko mën a comparé ñoom xoolal. Lii moom Amul benn domaine, maanaam ci domaine u liggéey.
benn domaine.
Amul benn domaine, domaine yëpp sax laay wax. Même bilan immatériel bi ñu doon waxal président Macky Sall, boo ci ñëwaatee ñoo ko gën a bonle Macky Sall. Matériel sax amuñu ci dara ñoom far. Ñoom bu ñu demoon examen, ñoom ñooy war a wuti ci point yu ñuy raw yuy remboursé, maanaam dañ leen a moyen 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 ba léegi ñoom ñoo desal sax membre du jury bi ñoom ñoo ko desal pour dolli ko ay points ñoom.
Dem leen, dem leen wuti 10 point.
Waaw, maanaam yow dañ lay wax wuti 10 point pour nga mën a sax xaw a desaat tuuti.
Fay ñu suñu bor.
Mais ñoom dara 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 amuñu ko ci résultat. Kon kay ñooñu comparé leen nag, wax dëgg Yàlla dafa mel ne nga jël saaga rek wutale ko président Macky Sall. Amul lenn lu ñu tolloo ñoom ñaar. Te lii ñoo ko déggoo woon. C'est-à-dire que li ma bëgg a wax sama wax ji mooy Sonko ak Diomaye, ku ne xamoon na sa jikkooy morom avant ñuy ñëw pouvoir.
Loolu yàgg nañ.
C'est-à-dire que lii moo war a leer ci bopp nit ñi mooy Sonko xamoon na ni Diomaye mel. Diomaye xam nañu Sonko mel.
Ay xarit lañu yàgg.
Léegi ñoom dañoo allié woon par circonstance. Mooy nañ génn kaso. Alliance nañu génn kaso la woon, du nañ dem defari réew mi de. Sonko mook Diomaye, parce que xam nga lu tax dañoo jàpp Diomaye kirtim, Sonko jël arrêté ci parti bi, dàq ko ci kii ba nu mu tudd sax secrétaire général. Wàccee Diomaye, remplacé ko Ayib Daffé. Booba àtteeguñ Diomaye, tegaguñ ko benn daan, dañ ko mandat dépôt. Sonko ne ko wàccal, Ayib Daffé yéeg remplacé la. Mais Sonko bi ñu ko mandat dépôt yi, pourtant parti bi changé wuñ leader de. Bàyyi nañ Sonko ne ko yow la, yow la. Te pourtant Sonko bi mu duggee ci tooxi doona yi, parti bi yëpp mënoon nañ réunion ne ko sawaay bu ñu yàqal génnal. Bi mu demee Sweet Beauté rek, bi mu génnee, parti bi mënoon nañ réunion ne ko bu ñu yàqal. Bu doon parti bu nite lañ, ay nit yu mat lañ doon nekk ay kilifa, dañ koy woo ne ko ci li nga demoon ba am problème, ça n'a rien à voir ak liggéeyu parti bi.
La vie du parti.
Bu doon dafa jugoon di defari parti bi, wala mu jóg di comme ni jaay carte ak yi di dox yittey parti bi bañ tuumaal ko fa, mën nañ ne soxlay parti bi la doon dox. Soxla Sonko doxutoon soxlay parti bi, doxutoon Sonko soxlay Assemblée nationale, joxut ci woon dara. Te bu ci nekk ba mu amee problème, utiliser na loolu, utiliser na mbalaanu kiir laayam, utiliser na parti bi ba parti bi dugg ci jafe-jafe bañ tëj ci lu mat junniy ndaw, ay ñaata nit ñàkk ci seen bakkan ci loo xam ne moom yëfi boppam la woon. Mais taxul parti bi dàq ko, parti bi sanctionné wu ko. Mais bi Jomaay ne ca bax kaso rek, te Jomaay Sonko ko dugal kaso. Xam nga Sonko ko dugal kaso ndax dañoo àtte dossier Mame Mbaye Niang, Jomaay bind poste dal ci kaw magistrat yi, ñu jàpp ko. Kon Sonko bu tooñu toon Mame Mbaye Niang, mën naa ne kon Diomaye Faye du dugg kaso. Kon Jomaay xamoon na loolu avant muy dem. Boolee Jomaay bi mu génnee nee na leen même moom bi mu nekkee ci kaso bi, avocat yi moo leen doon coordonné yi doon génne booy. Kon moom daa ne ci kaso bi nekkal ci booy. Sonko ci boppam la mas a nekk, même bi mu nekk ci kaso bi boppam la nekkoon pour génn. Jomaay xamoon na loolu yëpp, Sonko xam loolu yëpp, mais comme situation bi ñoom la favorable woon, xale yi topp nañ leen, coow li ne kur. Xaw ma président Macky Sall moom fu mu jaar ba luxus loi d'amnistie ñëw rek ne leen réew maa ngoo. Dama lay wax de, lii am ci réew mi, responsable président Macky Sall ci la bokk. Parce que xam nga lu tax amnistie bi mu ko jaay jënde jaru ko. Bu fekkoon dafa amnistie booy ñëw retracé réew mi, réew mi jub. Mën na ne mën na taxaw fee.
Mais jàmm la ko jëndee woon.
Xaaral, amul jàmm, jàmm amu ci. Ñu bari seeni doom génn nañ école.
Waaw, mais moom wàcc na.
Xaaral rek ma wax la, dinaa la wax li tax ma ne la am na ci responsabilité. Ñu bari Seeni doom dàq nañ leen, ñii dàq nañ leen fa ñuy liggéeyee, ñii dugal nañ leen ci kaso bi, ñii téye nañ seeni alal, ñii yàq nañ alal. Li gën a garaaw, économie moom nërmeelu na léegi.
Mais loolu ñoom, loolu ñii fotu ñii la.
Bàyyil ma ñëw. Déedéet, ah non, si. Xam nga lu tax fotu ñii la ak moom? Xam nga lu tax? Moom waroon na am certitude ne ñii su ma leen amnistie nañ defar réew mi. Avant amnistie bi waroon na am yaqin ne.
Mais
parce que amnistie.
Waaw, mais
Mais yaakaar moom, yaakaar moom Sénégalais yaakaar boobu la Macky Sall amoon.
Assane, xaaral ma Président Macky Sall.
Yaakaar bi, yaakaar bi
Yaakaar la rek.
Bàyyi ma ñëw. Macky Sall du ngaaka bay yaakaar ci àll bi. Dama ne man lii ma
Xëy na dafa bëggoon askan bi xoolal seen bopp ba gis.
May ma ma ñëw. Ma ne Boole yow, même buñ la bi ngay def bac yow, ah, am na épreuve yoo xam ne amoon nga yaakaar ne dañ ci am moyen.
C'est ça.
Nga def ci sa yaakaar. Boo amul, di nga yedd sa bopp tuuti, di nga ne ah, pourtant bee ma yaakaaroon de waroon naa ko def. Mais il faut nga nangu nit ñi ne la lii nga amoon yaakaar, mais yow sa yaakaar faussé na. Moom waroon na am certitude ne boo yii am nañ capacité, am nañ mental, am nañ kii ba bu ma leen amnistie dinañ retracer réew mi, duñ fi nekk di fayantoo, duñu fi nekk di def quoi que ce soit. Mais léegi amnistie nañ, d'accord, amoon na ci yéene, nangu naa. Léegi yéene bi fu mu mujje? Ay dugg kasoo ci nekk de, ay yàq économie, ay yaay ma ne maane la yaa ma ne boogule boo lekk réew mi ay weer, ñi doon investir ñëpp daw, ñii seeni doom jàngatuñ, ñii seeni doom liggéeyatuñ, ñu dàq ñaata? 35 000 personnes. Kon amnistie bi moo coûté 35 000 personnes ñu dàq leen. Dëgg la wala du dëgg?
Ëpp na ko sax léegi.
Xam nga kon mu ngi ko ëpp. Amnistie bi moo coûté ñii nekk ci kaso bi tey à cause de loi d'amnistie moo tax. Xam nga ñan ñoo fa waroon nekk? Ñi ñu amnistie fa waroon des ba tey, ñu àtte leen, régler seen problème. Mais def na ko parce que dafa bëggoon réew mi, nee na joyanti ko, nangul ngeen ko ko. Mais am na conséquence bu ci am, mooy li xew nii.
Mais c'est Mais loolu c'est le moindre mal soo ko méngale ak li nga xamante li ci Macky Sall jubloon, parce que Macky Sall li mu ci jublu woon mooy bi ñu koy fal en 2020, en 2012, dañ ko jox réew mu ne ñum mu am jàmm, mënta yor réew mi 12 ans, nekk fi def li mu war a def également, mu war a dem bàyyi fi réew boo xam ne pëcc xooloo.
Amnistie bi moo ko indi.
C'est ça aussi.
Fi la ko bàyyi.
Non, waaw, non.
Non, mais loolu léegi la, loolu léegi la, loolu léegi la.
Ça léegi la.
Loolu léegi la.
Mais moom ba muy dem.
Waaw, mais parce que
Mais yéene mooy.
Attends Alassane.
Waaw.
Macky Sall bi muy dem réew, Macky Sall moment bi muy amnistie, réew maa ngi ne tekk.
Waaw, moom loolu.
Wala kenn yënguwul.
Waaw, ci loolu la.
Ñoo ngi fubale ci suñuy nawetaan, ñoo ngi dem di bëre ji. Wally Seck ngi tëgg concert.
La tension était vive, hein. La tension était vive, hein.
La tension était vive.
Rek moo fi desoon.
Lépp a ngi doon dox.
Mais bul fàtte ni. Bul fàtte ni parce que jàmm jooju la doon ut. Parce que réew également, bu fekkee sénégalais yëpp ñii la ñu bëgg.
Jekk-jekk la yàqoon bëti golo.
Voilà.
Xam fa amoon jàmm di gën a yokk jàmm.
Léegi nag Léegi nag Loolu la façon Macky yàgg nañoo artu avant sax loi amnistie bi.
Léegi ba mujjee ci musiba. léegi ñun ñii ñu ngi nii ci musiba léegi. Waaw.
Yàgg nañu mu daan wax.
Mais kenn daaw ko déglu.
Kenn daaw ko déglu.
Kenn daaw ko Kenn daaw ko déglu.
Léegi nag comme daaw ko Sénégalais lii lañ bëgg, moom mu jàpp ni moom jàmm ko gën ci réew mi, mu jox leen seen jàmm ak léegi nag mu bàyyi sénégalais yi tànn.
Et puis Alassane, li mooy jikkoy Sénégal.
Mais Macky Sall bu mu ñëwee nii.
Alou, may ma Mais li mooy Alou, li mooy jikkoy Sénégal.
Mais c'est une victoire. Parce que la mu amoon, la mu bëggoon.
Loolu yëpp du ñëwaguñ ci ñëw bi. Dama ne lii ñuy.